Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ñëw ak yéen ci ñaareel tomb ci seen émission jotaayu xamle. Mbokk yi, xam ngeen ne day numéro bu njëkk bi doon nañ ci waxtaan bàgg ci otoba yi daa doon wax luy jëm ci luy din liggéey la caaju. Kon incha allah rabi dañuy topp fii ci cabine médicale Xelcom xéwal, ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu tomb bi. Waaye bu ñaareelu tomb bi jàll itam dana ñëw yéen ci ñetteelu tomb bi, muy lu jëm ci wàllum zibir bukki incha allah.
Da ngay wax min masadin hablun fii jiitiya xatte bi xamalatun wa amrato lahabin zaata naaran sayasla wama kasaba maalo xanu maax ne wataba lahabi abi yadaa tabat.
Yaa ma def antal pare yaa ba bi xam
Noonu nga koy doxalee. Min masadin hablun fii jiidiya xatte bi xamalatun wa amrato lahabin saata naaran sayasla wama kasaba maalo xanu maax ne wataba lahabin abi yadaa tabat.
te bul xam lu ci lu ma bon tey ku kañaan ci yëpp ñaan ba nga jëlal xarnu bi jooy taranta banu jooy boonu fabul leenu ne wooy ku nu yab xarnu bi mu def xarnu bi gisunu yaay te noonu raam ku ñàkk yaay day namp maam wuural te bool raam rogg ni mbooti fabal sa doom mu faboon ñoom it ñu boot
Noonu nga koy bindee ci xobu paftan wi ba juróom-ñaari xob yëpp mat incha allah. Nga def ko ci ndab xooj ko. Saa yoo xëyee nga yóbbu ko. Xam nga mag ñi nag dañ daa wax wanag. Mag ñi la ñuy wax wanag mooy la sa gannaaw néeg fa foofu nga ko yóbbu. Wanag wi ñu sangoo moom la ñuy wax urmbal.
te bool nga jox ko
Xam naa ku ci mel ni Isa moom dana xam lii may wax, ndax moom ma nga dëkk ci dëkk yooya.
dafa murit yi mottali jàkka ji naal foo tollu dollu seen alal ndax Yàlla na atel xarnu bi.
Su ko defee nga jël ko sangoo ko incha allah, sango ci juróom-ñaari fan. Soo ko defee saa borom subhaanahu wa taala dana dindi mboolem loo xam ne ni def loo nag ku mu teg la ci aju incha allah, ba nga mën a am jàmm, delluwaat ci jàmm ak salaam. Kon loolu day am solo, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Jooy ngir lu ñu bay mu daldi
Su fekkee da ngaa bëgg ma andi la tabat yadaa te bañ ko juutal, dama naan la tabat yadaa abi lahabin wa taba maax ne xanu maalihu wama kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amrato
yaa ngi booy sarax nu naati xarnu bi jamono jaa ngi xiif luñ togg ñépp Seex Bamba ne mu dellu naatal bi tax na ñenn mag ñi jooy xiif tax na gor su ne di jooy tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñi daa joxe jàpp seeni sas di kenn musu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bi tax na koy xiif Dakar bi tax na kay tuut ñàkk gi tax na kay xiif sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñépp jooy nawet bi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war
xamaalatun xatabi fi jiidi xablun mi masadin incha allah. Su paree nga def nañ la ko wax, waaye da nga koy juutal. Soo dégg ñun la juutal, dañoo bëgg mu gën a am doole. Am na si ñooñ nag dañ koy bind kamatara, maanaam ni mu ñëwee rek tabat yadaa nga bind ko kamatara ni mu ñëwee, sangoo ko comme noonu. Teewul itam incha allah bi dana dingi liggéey, waaye comme da ngaa tëju jàpp na ay liggéey yu ni mel moo ne ci yow, da nga koy def noonu incha allah bi mu dañ ci yow. Dégg am som na borom bi subhanahu wa taala. Am na ci koo xam ne nii daa bëgg a tukki, moom bëgg na li ñuy wax passeport wala 800 sax la ñuy wax, ndax passeport moom xañ na jëfut.
sëriñ bi geesul xarnu xam na ne naanu bare daanu ñoral daanu dëggal nga sàqi xarnu sa yërmandeenu daa
Léegi nag 800 moom mooy da dëpp gi pour nga am ko. Xam nga ñu mbay da naan ñaanal ma ma am 800. 800 dañ koy maye, waaye nag maye gi léeg-léeg ndeysaan day xaw a doy war lool,
daanu tibal daanu leel gal nga mboolem xarnu bi yërmandeenu daa sagal jigéen ñi yaanu daamal ñépp a sëriñ bi geesul xarnu ñu seeni sag saggi
ndax ab jënd la rek ngay kurti kurti fu ne nga bëgg ko doo ko mën a am. Su boobaa naka ngay def? Nañ delluwaat ci alxuraanu karim, ma jox la ci ay tegtal, ndax su boobaa bépp dossier boo xam ne ni doon nga ko lijjanti itam dana ko yombal bàgg ci lool.
daay ñi seeni gëm rekki ku na ngir ñàkk gi at moona mu daaw mu gën a far
Da lan ngay bind? Bismillahi rahmaani rahim fa sawfa yuhasabu hisaaban yasiran.
ay Cheikh dinaaw ay Mbakke
Bismillahi rahmaani rahim yi ngay def fa sawfa yuhasabu hisaaban yasiran ñaati yoon?
wuy ñu amoo ku la sarax garab bu daanoo xob nga jaama xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garab yu ndaw yi di meññen ma mbir ma alem lii rekk a dal waa xarnu bi baw sabaan jamono moo mën a sabaan Cheikh li def daa wala ngaan ci fi mboolem
70 yoon, muy 70 di jàpp limub kun. Limub kun moom lay jàpp incha allah rabbi, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Limub kun lay jàpp. Kon su boobaa itam limub kun nga koy liggéey muy 70 70 incha allah rabbi moom nga koy liggéey.
si keesi daa di woo muy wala ngaani
Bismillahi rahmaani rahim fa sawfa yuhasabu hisaaban yasiran. Waaye nag boo koy bind na nga ko ubbee salaatu ala nabi, tëjee ko salaatu ala nabi incha allah rabbi.
tey tolli xarnu bi astaxfirullah li afi tuum nan lan daa di fi koom te muy lu neexuloon borom la wuute xarnu bi xeewal yi def daa walwali
Ñaata yoon nga ciy bind? Da nga ko bind ñaar. Benn bi noo koy def? Benn bi da nga koy takk, benn bi da nga koy sangoo incha allahu rabbi. Am na ko ne ma mënumaa sangoo.
di kel-keli moo tax ma jóg di belbeli sëriñ bi geesul xarnu bi xeewal wu def daa walangaan wax seen nga wuute yàlla
Ah kay, sango yomb na, da nga koy jéem a sangoo rek. Mënoo ko, utal ku la ko defal, utal ku la ko defal incha allah rabbi. Boo ko defee nga mën koo jëfandikoo. Lii yomb na lool.
sam ndoxa màggal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox
Doomu daara yi sax kooku ci jox incha allah rabbi neexal ko mu del di la koy defal li nga xam ni Noonu nga ko bëggee. Kon yow mi nga xam ne da ngay lijjanti ay këyit te këyit yooyu jafe, incha allah rabbi, nag ngay def? Da ngay daal di def li ñuy wax bind bismillahi rahmaani rahim, fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, incha allah rabbi, moom ngay bind.
Mooy gaay ñëwoon
Soo ko defee daal, incha allah rabbi, saa baram subhanahu wa taala dan la dimbale ci kayit yi nga doon déposé, incha allah rabbi, mu mën a am ak jàppandal.
añe laax murit muy taxawaalu ne marit wala mu tëriit
Mbokk yi, Baol Média dafa ñëw ngir fexe ba doomu aadama yi gindeeku ci lu jëm ci wàllum xam-xam, ndax xam-xam neex na, waaye li ci ëpp te solo mooy dundal gi.
seri baxaay nga naatal
Dundal xam-xam moom, boo koy dundal day am solo ba àgg ci lool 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 lool.
ñi daw baraw
Waaye ñu bëri dañuy dundee xam-xam waaye duñ ko dundal. Kon nit ñi, xam-xam bi nga xam ne yor nañ ko, nañ ciy dimbalee doomu aadama yi, di leen jox ay tegtal, ndax ñi nekk ci réew yu sooy léeg-léeg am na si ñoo xam ne nii soo leen joxe ay tegtal danañ ko mën a defal seen bopp, man ci ama ubbeeku.
nu tey yaru dootu nu foog
Dañuy gis koo xam ne nii day am yéene dem ci sëriñ, waaye moom pour lu mu yóbbu ci sëriñ problème am, ndax mama ba mu toll maanaam ay mbiram dafa xaw a diis ba àgg ci lool. Kon ñooñu itam nañ leen di dimbale, incha allah rabbi. Luy may yombalu kiit kon mu ngi noonu, boo ko defee ñu def ko, sa borom subhanahu wa taala mën a dimbale, mën laa dimbale ci la nga xam ne nii moom ngay zàkko, ndekam som na borom bi subhanahu wa taala. Ñu jàll ci beneen
yaa defar bi tekki biir
faayidatu secret boo xam ne bu am solo, muy secret bi Yaasin. Xam nga léeg-léeg Yaasin ñu jox la ab lim nga bëgg koo jàng, waaye lim boobu day xaw a diis ci yow.
ak di deer waaw loo sant Yàlla mu ne waaw
Limu bi Yaasin ba mën naa diis ci yow. Aimé leen tey commentaire, incha allah, yéen ñi ñuy seetaan ci bépp seen, aimé leen tey commentaire tey ànd ñun ci waxtaan bi.
sambir am ngërëm
Kon mbokk yi, xam naa bala maa ñëw ak yéen ci secret bi Yaasin bu am solo, ci jàngin woo xam ne ni jàngin woo woyof la, jàngin woo gaaw la, te boo ko defee da nga am limub Yaasin, da nga am limub Yaasin, incha allah, muy Yaasin wal qur'aani hakimi innaka la minal mursalina.
jiitu na Adama xarnu bi
Naka lañ ko jànge? Waaye itam danaa leen jox tegtal boo xam ne ñu bëgg am doom, incha allah rabbi, te doom jafe leen. Xam ngeen mbokk yi, am na si mbokki góor ñoo xam ne nii buñ yoree soxna te amuñ doom, ndeysaan soxna si da leen di xaw a jàpp.
Yàlla rang koy mi daay
Am na si ñoo xam ne nii itam
keroog la atte xarnu bi
buñ amul doom soxna si dañu jàpp ne leneen la. Fekk itam comme li ma leen wax rek, lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko, da ngeen ànd ñun, incha allah rabbi, ci loola. Ndax
fil baaru lein kab kabonat
li ñuy wax ñàkk am doom wala yéex am doom, sabab yi bëri na, bëri na ba àgg ci lool. Waaye lii ñu lay jox, incha allah rabbi, boo ko defee saa borom subhanahu wa taala mën na la ci defal lu kaw njort lool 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 lool, incha allahu rabbi, ba nga mën a am doom, incha allahu rabbi.
dakku quartier
Loolu mooy lan? Balañ caa ñëw dañu indi secret Yaasin, muy faayidatu secret Yaasin boo xam ne nii aw jàngin wu gaaw la, te itam yemul ci njàngin wu gaaw, waaye dañuy wax fajog aajo, maanaam pajog aajo la, incha allah rabbi, muy Yaasin wal qur'aani hakimi innaka la minal mursalina.
sar na ci suuf si labbe xarnu bi
Naka lañ ko jànge? Waaye itam danaa leen jox tegtal boo xam ne ñu bëgg am doom, incha allah rabbi, te doom jafe leen. Xam ngeen mbokk yi, am na si mbokki góor ñoo xam ne nii buñ yoree soxna te amuñ doom, ndeysaan soxna si da leen di xaw a jàpp.
Yàlla rang koy mi daay
Am na si ñoo xam ne nii itam
keroog la atte xarnu bi
buñ amul doom soxna si dañu jàpp ne leneen la. Fekk itam comme li ma leen wax rek, lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko, da ngeen ànd ñun, incha allah rabbi, ci loola. Ndax
fil baaru lein kab kabonat
li ñuy wax ñàkk am doom wala yéex am doom, sabab yi bëri na, bëri na ba àgg ci lool. Waaye lii ñu lay jox, incha allah rabbi, boo ko defee saa borom subhanahu wa taala mën na la ci defal lu kaw njort lool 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 lool, incha allahu rabbi, ba nga mën a am doom, incha allahu rabbi.
dakku quartier
Loolu mooy lan?
keroog la bi
Balañ caa ñëw dañu indi secret Yaasin, muy faayidatu secret Yaasin boo xam ne nii aw jàngin wu gaaw la, te itam yemul ci njàngin wu gaaw, waaye dañuy wax fajog aajo, maanaam pajog aajo la, incha allah rabbi.
sar na ci suuf si labbe yilif nga
Nga da nga am aajo te bëgg ko jàng, jàpp ne jàngin wi kat dana xaw yàgg, nga jël yoon bi. Noonu ngay def?
naaw
Da ngay jàng Yaasin. Soo jàngee Yaasin ba mu jeex ñeenti yoon, waaw, da ngay jàng Yaasin ba mu jeex, Yaasin ngay jàng ba mu jeex ñeenti yoon, nii nga koy jàng.
kaaraanga aanu
Waaye nag boo ko jàng defin wii ñu lay wax moom nga koy def, incha allah rabbi. Soo demee bàgg ci salaamun xawlan min rabbin rahim yi, da nga koy baamu juróom-ñeenti yoon.
diggante askanul jeex
Soo jàngee ba àgg ci salaamun xawlan min rabbin rahimin, xanaa laay boobu rek sëñ bi bu ñu ko waxee Yéen ñiy seetaan ci biir réew ak bitim réew, seen xel daan leen am lu mu leen xaw a jox tuuti sax oo xam ne nii ci wàllum yokkute la sayru baatina salaamu jàmm xawlan mi rabbin rahim.
Ku ma sa xëy taal baboor di xeli attaaji foor fajo laaji xarnu bi soodaan si wane ne nërëm daani wane naam ñépp di sant kay gërëm.
Moom ngay baamu ñaati yoon?
Yaa defar seen xarnu bi commerce naa la moom fa yaaw naa moo ci doom wala fi ne moo morom.
Juróom-ñeenti yoon nga koy baamu incha allah rabbi. Su noppee nga àggale. Lan ngay àggale? Saaru Yaasin mu ngay àggale.
Yaa tax be teg xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox, kenn dootu wax kem ni nga wax, kenn dootu jox kem ni nga jox.
Soo ko àggalee tàmbaliwaat saaru yi ba agsi waat ci laaja, baamuwaat ko lan 70 nga koy baamu, limub kun kun nga koy baamu muy 70 incha allah rabbi.
Farale woon nga xarnu bi ilimaan Cheikh Kamal téere bi tàmbalay misaal giñ na mooy rijaal fi woon ci xarnu bi mbooloo yoroon yeesal ngeen awoon waman daruñ yoroon xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasal yeesal ngay biram kursi jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu
Soo agsee nga baamu ko 70 muy kun, maanaam 70 yoon. Yow mi nga xam ne nii tubaab dala xaw a jafe lool, nga àggale saaru incha allah rabbi ba mu jeex nga tàmbaliwaat. Boo tàmbaliwaatee ba agsiwaat ci laaj ji baamuwaat ko 400, maanaam 400 muy 400 incha allah rabbi moom nga koy baamu. Wala sax 800 laa bëgg wax, 800 laa bëgg wax, 400, 800 nga koy baamu maanaam.
semmal nga ñooñ aqiiqatu seen ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi.
Waaw, mën nga ko baamu sax 400, 400 baax na incha allah rabbi. Nga baamu ko 400 incha allah rabbi, nga baamu ko 400.
Bilaay amat li nga doon noo sëtu teegi cër bu doon wàccal damu la gut ke teendem nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasul ak bari daa tagg la bay nga seeni tool yaare tooli xarnu bi.
Su ko defee nga àggale muy 2000, nga baamu ko 400 incha allah rabbi àggale. Soo àggalee nag macha allah day am solo lool. Ba agsiwaat ci laaj nga xam ne nii moom nga baamoon, nga baamuwaat ko ñaata yoon? Nga baamu ko 1000 yoon, maanaam 1000 nga koy baamuwaat incha allah rabbi, 1000 yoon 1000.
Bilaay amat la nga doon tegi cër bu doon wàccal damu la gut ke teendem lambi xarnu bi.
Soo ko baamoo 1000 nag, maanaam 1000 yoon, àggale saar wi, ñaan sa xaajo mu fajo incha allahu rabbi. Soo ko mënee nag nga defal ko sa bopp, soo ko mënut nga wut ku la ko defal.
Bilaay amat la nga doon wàccal tegi cër bu doon wàccal damu la gut ke teendem nga lambi xarnu bi.
Soo koy defee itam la gën mooy nga wéet ci barab boo xam ne ni yow dong yaa fa nekk ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Ak bari daa tagg rasool yére bay nga seeni tool yaare tooli xarnu bi.
Waaw, na nga wéet, waaye doo yem ci wéet kese, nang ci boole lan taalal cuuraay. Soo amee cuuraay liiba baax na, soo amee safaran baax na, soo amee cuuraay yu neex yooyu nga xam ne daal sëriñ si dañ koy faral di soxla, yooyu day am solo lool incha allah rabbi.
Bilaay amat la nga doon noo sëtu tegi cër bu doon wàccal damu la gut ke teendem nga lambi xarnu
Nga taal ko, bu ko defee di jàng ba keroog nga yàgg. Lu yomb la, ñeent yoon da ngay jàng Yaasin incha allah rabbi.
Tagg rasool bu seeru daa tagg rasool nasaraan daa tagg rasool sama ngërëm ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool yaa liggéey ba am wusool xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindee fa def ngay gën ji mbindeef deesu ko xamal mbindeef jomm na taalif la daa jëfandikoo masar la daa tàggalikoo ikam la daa sukkandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawhiid la daa xamale jaami taaley xëy subaam riwaay lay xëy taam du jenn jëncat du janni xarnu bi dem tollu nag day tagg rasool du war watey demmi rasool du def dërëm ci terasool moo gën wóor ci xarnu bi.
Nga fasaaleel ma ci ne baax a baax yow mi nga xam ne ni da nga koy def. Lii baax na lool ci wàllu gàllaaju kër, gàllaaju kër ngir wërsëg mën a bijjeeku ak yokkute am fa saa'iran wa baatinan. Nag ngay def? Nañ dem ci koo xam ne ni doom da koo jafe, ñu door a ñëw ci lii. Waaye da nga bëgg dugg si soxna itam, bëgg xam soxna sooso, xam nga maa ngi ko junj sànq sama njëlbéenu waxtaan wi, naan la am na ñoo xam ne danañ dugg ci soxna, waaye buñ duggee ci soxna, soxna soosa da leen di gën a soxor rawxaan ba nga xam ne ni lañ ci bëggoon pour ñu am ko problème la, waaye du yem foofu, soxna si mooy mujj di leen tënj. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Boo duggee ci soxna,
Dem jàkka moo ko taxanoon julli fi bi aj Makka ma ne ko géej fajlu aj na xarnu bi.
soo duggee ci soxna laa wax de, soxna boo ci duggee mbirum soxna bëgg koo takk, nga dem ba sa kàddu raw la,
Njool Makka dal lay sigiree ko tuddee mu daldi ree di ñaare daaw soley di fomi waar na xarnu bi.
te yow kat mënatoo tourner, sa kàddu raw na la. Am na yoon yoo xam ne boo ci jaaree Yàlla mën na la ci demal ba la nga doon tiit saa borom dindi ko.
Fam na ci xëy leen du yaaju koy looy la yaa moo raw xiyaaras fiyaa dendam amul ci xarnu bi.
Ndax lan? Dafa am lu ñuy wax xam-xamu baatin ak xam-xamu zahir. Te boo sukkandikoo ci li nga xam ne ni mooy
Dëddëm gu mat gi mu fegu agam gu rëy gi mu jagoo agam gu rëy gi mu jagoo musta tawat ci xarnu bi.
adat bi, maanaam chiffre bi, am na saay, am na baatin.
Daa tegoo
Loolu itam mën nga faa jaar ba turu ku góor ki mujj ëpp turu ku jigéen ki, wala turu ku jigéen ki mujj ëpp ku góor ki.
te teew ko ànd ak sago jaami woon nu muy fegoo te du ko fekk ci duniyaa da ko wan gannaaw masanaaya mu laaw jubli jaare na gannaaw wakiil du xarnu bi.
Waxuma nag nga jóg naan damay dem ci sëriñ ngir yàq wala leneen, waaye bépp soxna boo jógee di dem ci sëriñ da ngaa war a defar, waaye waroo di yàq, waroo di yàq. Ak defar moo la fa war a yóbbu incha allah.
Bëggul gàddi bëggul médaay bëggul lu ak tubaab di jaay jaayante naag Yàlla sawaay nee na mboolem xarnu bi.
Am na ñoo xam ne nii da nga leen di takkal wujj, léegi wujj maanaam ñaareel ba mooy tourné dem ci sëriñ di sëriñtu ngir lan naan na fa kee jógee na dof mbaa mu dee, bu ko defee ma toog ci place am.
Bagul fas ak nag ak gëléem bagul xar ak bëy kiloom bagul ta am saqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi.
Est-ce que yow na ngay def bu ko kooko defoon da nga ñëw? Doo ñëw, ndax kala fa jiitu moom donc moo fa ne mu ne fa.
Bagul la am million bagul dox di yori bong moo ma sa dox ba dem Gabon dellu si xarnu bi.
Su ko neexoon mu ne faax teel jiitu sëriñ ngar daaw li nga xam ne nii mooy borom këram, bu ko defee kenn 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 du ko mën a yàqal, waaye dal di nekk ci sëriñ bi fexe ba yàq sa bopp, loolu kenn ko def.
Dërëm du yàq ab dërëm wurus sàmm ras batam nawul dërëm xeebu përëm moo gën a wóor ci xarnu bi.
Kon su boobaa bu fekkee da ngaa dugg ci soxna ba pare mu am ak gaaf gaaf ko naka ngay def ba mën caa mucc incha allah.
Li dam xamee ko xaleer li daa xamee ko ganaar ku laal Bamba doy na waar ci Yàlla ba xarnu bi.
Aha, sama technicien xam naa soxna Koddu
Bindee fi yépp yam fi moom alal yépp yam fi moom du xeeti moo gën a wuute xarnu bi.
ñu ngi koy nuyu wax di ko siyaara. Boo soxna Koddu nga jox ma lii rek. Aha, boo ko defee loolu day am solo nga mën caa jaar ba mën koo def.
Ak ajoor sàmm si baadooloo ki foor ku laali dox lay sëngu te ne ñoo ci xarnu bi.
Waaye incha allah beneen yoon danañ ci ñëw gën ko yaatal, waaye damaa bëgg li ma leen junjee ci njëlbéen waxtaan wi ñu mën ko yaatal door a jàll ci leneen loo xam ne nii ci lañ war a mën a jàll.
Mbàkke gënul fi moom guyaar kon umi Mbàkke yaar kenn du ko may sëriñ yaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gël moomi baar
Loola mooy lan? Koo xam ne nii am doom dal Da ngay jàng Yaasin wal Qur'aan hakim innaka la minal mursalina bàgg ci salaamun qawlan min rabbin rahimin, nga baamu ko juróom-ñeenti yoon, maanaam 9 fois incha allah.
Amul xejj ki yërmandey waa xarnu bi
Soo ko baamoo 9 fois nga continuer ba zaaru Yaasin jeex. Bu Yaasin jeexee boo ñëwaatee nooy def?
Mboolem jigéen
Jëlaatal Yaasin nga jàng ko Yaasin wal Qur'aan hakim innaka la minal mursalina ba àggaat fan, ba àggaat ci salaamun qawlan min rabbin rahimin. Soo si àggee nga baamaat ko 70 fois muy limub kun.
Giraay lay xamal goneem ay jikkoom
Soo si agsee nga baamu ko 70 continuer.
ci xarnu bi cofeel gi mooma ko xam bi raw
Soo continuer àggale zaaru Yaasin ba mu jeex incha allah. Bu saar ba jeexee nga ñëwaat, boo ñëwaatee ba àggaat ci laay boobu nga baamu ko 400 incha allah rabbi.
moo tax ba cofeel gi dootuma toog ci
Soo ko baamu 400 àggale li nga xam ne nii mooy saar wi, tàmbaliwaat.
saaxel lem ba
Soo tàmbaliwaat ba agsiwaat ci li nga xam ne nii mooy laay bi nga baamaat ko ñaata yoon? 1000 yoon incha allah. Nga ñaan yitte yi nga xam ne ni moom nga amoon, saa borom subhanahu wa taala zaafara ko.
saam ra mun nu mboolem
Soo koy def dama naan la na nga wéet ci barab te taal cuuraay incha allah rabbi. Cuuraay lu neex moom mooy cuuraay ay yu neex yoo xam ne nag pour soxna ñi la, déedéet.
Faboon tekki
Dafa am cuuraayu sëriñ, am cuuraay yoo xam ne mbokki soxna ñoo ko yor di ko taal seen néeg yi.
seeni balaas
Yooyu moom yaakaar naa ñooñu xam nañ ci dara.
bi xaw si moo sàmm
Loolu day am solo ba àgg ci lool ngay def ko saa borom subhanahu wa taala dimbali la ci lam doon tiit. Kon ñu jàll ci beneen ponk muy lan?
xam seen
Koo xam ne da ngaa bëgg am tut tànkal te mu jafe la ba àgg ci lool incha allah rabbi.
ci xarnu bi
Wala sa tabian wax la sa rawaxaan. Su fekkee itam da ngaa doon nit koo xam ne nii mën ngaa tuur deret ñu wax la. Bu fekkee itam tuur deret ba léegi gënut ci yow ñu wax la incha allah. Bu jaree itam ñu jël sa tur ak turu bis bi incha allah rabbi bi mu dëppool, wax la sarax boo xam ne ni itam bu fekkee da ngay lijjanti dara mu xaw a am ak jafe-jafe, Yàlla sa borom subhanahu wa taala mën na ko jàpp ndar incha allah rabbi defal la ci la kaw njort lool par rapport ak yeneen heure yi nga xam ne itam daa nga ko dox. Ndax nit ki sa bidiw saa yu génnee nga xam ne yow kat sa bidiw génn na, nga jóg topp heure boobu di ko dox, Yàlla mën naa barkeel.
deefile yeem
Waaye mais bu fekkee sa biddiw itam dafa nekk ci biddiw yu lëndëm itam, mën ngaa def contraire ba bàyyi ba biddiw bu leer génn incha allah rabbi nga dàkk heure booba. Ndax léeg-léeg am na si ñoo xam ne nii comme ni ma ko waxee, heure yi ñuy juddu day sabab
cosaan gi dey ndey jaari xëyil mum
nga liggéey ba sonn pour nga am dara taaji sa loxo lu jafe la. Donte cat dana ko waral, donte rab dana ko def, waaye itam donte def def dana ko waral.
doney wa seynu
Nit ki dana liggéey ba sonn, lépp lu ñëw ci loxoom rek day mel ne loo xam ne nii ndox mu ñu sotti la, ab génninam day gaaw lool, day baras ko dem. Loolu sax xam naa ne incha allah rabbi dañ leen war nañ leen si jox ay tegtal.
man na doom am
Bu fekkee itteel nañ leen, jaar leen ci 88 628 19 05, dañu man kat loolu itteel na ma, man diw sangam laa tudd. Bu koy defee ñu jox la loo xam ne nii soo ko jëfandikoo Yàlla sa borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbale ba nga xam ne nii loola kat dana am ak tawfiix bu baax a baax ci yow incha allah.
li nuy mébét moom mu am li nuy mébét
Kon ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne nii doon nañ ko junj léegi, muy ki nga xam ne nii dafa bëgg. Mbokk yi nag lillaahi wa rasuuli li ñuy wax dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax.
xar baax la
Su ngeen ko mëntu bind itam su noppi bu ngeen ko arrière da ngeen ko mën a déglu lool baax, répété ko, bind ko wala ngeen arrêté ko incha allah rabbi mën koo jariñoo.
akulem
Waaye buñ noppi émission nag wax dëgg Yàlla ay junni junni doomu aadama bëgg ñëw, waaye dañu ko laaj temps boobu duñ ko mën a am. Dañ koy leeral mu leer ci yéen. Bëgg li ñuy wax njariñ la, seen njariñ la, jëfandikoo leen ko, arrêté leen wala itam ngeen def lu leen neex daal, waaye macha allah wala ngeen bind. Kon koo xam ne dafa bëgg am doom te doom jafe ko, xam nga ne doom suñu borom subhanahu wa taala moo koy maye.
man jommal na mboolem fam na ci baabem te nirul borom mu tiit kurooti mooy dex gu moo mën a mandal sañ-sañ bala doon ne ci moom nub ju doom
Est-ce que xam nga loolu yow mi seetaan? Waaye ay sabab dafa am. Sabab bi mooy lan? Man dama xiif, lekk moo may reggal. Am na ci koo xam ne fi mu toll nii moom pour mu lekk sax problème la, ndax moom tur Yàlla lay dundee.
ci xarnu
Waaye du tee da nga lekk, da nga naan. Bokkuñu ay malaaka. Malaaka xam nga lan la?
jala ñu
Malaaka moom jaamu ga nga xam ne ni moom lay jaamu suñu borom subhanahu wa taala, loola mooy ak lekkam.
raamal xarnu bi Yàllañ kamay booti lemin
Seet malaaka mi laa wax, jaamu gi muy jaamu suñu borom subhanahu wa taala, loola mooy ak lekkam.
ñaane ne ndax Yàlla na
Léegi ana ak naanam? Naan gi mooy sellal gi muy sellal, maanaam sellal gi muy sellal mooy ak naanam.
ngi teeru leen basiirun wa ku teeru
Malaaka mi sellal gi muy sellal, loolu mooy nekk ak naanam.
moo am jalaal te am
Kon malaaka kat lan mooy ak lan mooy ak lekk ak naanam? Jaamu gi mooy ak lekkam.
xam-xam ak alaal
Lan mooy ak naanam? Sellal gi muy sellal mooy ak naanam.
Yuusuf al Karim def ka doom sagoom
Yow nag doomu aadama bi, soo xiifee la nga xam mooy lekk suur, soo gëmentoo la nga xam mooy lan dem nelawi, soo sonnee la nga xam mooy lan dem dallu, soo tilimee la nga xam mooy lan dem sangu ji.
ak rawam
Ñun doomu aadama yi, ñun nit ñi loolu lañ xam.
soobu na ngerum
Kon bokku ñoo malaaka yi. Waaye suñu borom dafa wax ne nit ki nag mën naa jaamu suñu borom subhanahu wa taala ba gën a kawe malaayika, gën ko fawq ci Lépp rek.
kaa ngi teey ilmu Wilaaya la jagoo mbirum xinaay la ngoo mboolem wilaay sagoo kenn amoon ci xarnu bi durus téere Alquran mbaa mu julee ka jàng ñaan yooyu le baaxoo te ku ñaan may la ci xarnu bi.
Kon loolu itam boo ci bëggee am ak gindeeku te li ñuy wax xamoo ko itam, wala nga xam ko sax ba pare bëgg ñu joyante waat gaa ñi si yoon ba léegi, ñun nangu ne d'accord nañ ubbi la antenne bi nga ànd ak ñun incha allah rabbi. Loola kat su boobaa nag ngay def, ndegam yor nga soxna te bëgg am doom, da ngay bind, bala ngaa bind sax da ngay wut benn nen, nen boo xam ne nenu ginaar la incha allah.
Yàlla fi Bamba dégg maam barkal ne maam Ahmadu maam te doon boot yoon ci daam ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Xoola fa ma la yóbbu, maa ngi la yóbbu ci bàyyi ma mu yor ñaar tànk, ma yóbbu la ci gàncax, ci gàncax gu ñuy wax kànja, waaye su ma noppee dama la yóbbaal ci alxuraanu karim.
Allahu moo di kenn waay moo jàpp doom jàpp kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi. Boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroog jotaay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin gawan ca moom moo doonu njàmbaar ci moom seen baay sedd na jikkoom sedd kuréel ci xarnu bi.
Kon boole nga ñetti composant, seet boole nga ñetti composant ngir mën cee gindeeku. Damaa wax ne su boobaa nag ngay def, da ngay wut nen. Soo wutee nenu ginaar ngay wut, jëndee ko kànja ga, maanaam bu àggee jëlal neenu ginaar bi nga ñaan ci, jàng ci faate, ñaan ci say soxla, àgg teg ko ci taatu kànja gi incha allah rabbi.
Ndey daawo soppee biram mbir ma ca baay biram mu yor jaloore xarnu bi.
Soo ko tegee ci taatu kànja gi, dagg ci xob ya, nga jël xobi kànja yooyu da nga koy weer ba mu waaw.
Yàlla nañ ko dolli ay murit te Yàlla raw leegi murit te Yàlla mujj di furit ba tollu gaay xarnu bi.
Man nag su ma la jox conseil, du ma la wax ne weer ko ci naaj, dama naan la weer ko ci ker.
May ñaan ci Yàlla mi samat mu may Sëriñ Abdu Samat te may Sëriñ Abdulaat xar baax yu doy waa xarnu bi.
Ndax lan? Naaj boo ci weeree ay xob, xañ na la nga ci bëggoon am dëgg-dëgg pour nga am ko ci dana jafe.
Ci booti xul woon faleen Sëriñ Abdu leen Yàlla bu seeni barkeneen ndax Yàlla naatal xarnu bi te may mbokk Abdul Qaadiri fi saa'iri wa baatini di jaay bàyyi taaliru Bamba di jiitu xarnu bi.
Kon dekkente foofu ko benn secret mu ngi ci boo xam ne nii sëriñ ci rawante nañ ci. Soo ko weeree ba wow nga dëbb ko, soo ko dëbbee ba pare nga denc ko. Xam naa sax dama ko waxee noonu, waaye soo ko weeree diggante ba nga ko weeree nag muy wow, defoo dara.
Te Yàlla Ibrahima moo doon xarit sun borom ba jot ci booti turandoom ndax Yàlla naatal xarnu bi mboolem mi doomi saalihin ci soowu jant ak feneen.
Demal nga dellu ci alxuraanu karim, nga bind lii nga xam ne mooy moom lay waaj wax, muy lan? Fan la nekk? Ci umul kitaab, muy faatatul kitaab ci la nekk.
Yàlla na saali di seen jant bu tiim waa xarnu bi ci mut soo bi daa alal ju bari jaaja darajaal.
Ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Mu nga koy bind ñaata?
Yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyum xarnu bi te may nu barke ak ridaa te sunu ngërëm ci Murtala ba ko soob muy xalaa aajaati ci xarnu bi.
111. 111 nga ne ma mooy ñaata ci olof? Man la mooy 111 incha allah. 111, téeméer la ak 11. Waaye di leen fàttali ne àllarba bu ci ne ci heure bi incha allah rabbi da nga mën a ànd ñun, dañuy seetaan incha allah rabbi.
Mboolem mi Seexi Bamba Yàlla ñu gën te yokku te may nu bokk am ndam te am ngërëm ci xarnu bi.
Bu ko defee tamit ko ci am ay gént wala nga bëgg am looy sàkko leerlu incha allah rabbi, da nga mën a ànd ñun ci Baol Média TV, waaye te ànd ñun ci Khelcom Matin ndekam som na borom bi subhaanahu wa taala.
Gitaakat yi seen werekaan moo leen di way di leen dagaan tey sant tagga kañaan ndax Yàlla naatal xarnu bi ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp di baay moo yaay baay sama ndey maaram bi ci xarnu bi.
Soo ko bindee 111, su noppee nooy def? Da ngay jël saafara soos. Soo jëlee saafara si nga tibb ci xobi kànj yi nga def ci.
Seyni Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñëpp ngay moo yaay baay sama yaay maagam bi ci xarnu man leebu naa leen lakk leen wax naa wala bakkan leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi.
Boo tibbee ci xobi kànj yi nga def ci, naan ci ñetti góox. Boo ci naanee ñetti góox nag, la ca des da nga koy sangoo. Waaye itam boo koy sangoo 7 jours nga koy sangoo, maanaam juróom-ñaar ci ay fan, juróom-ñaar fan nga koy sangoo incha allah.
Way naa ko saaram malaan lu Yàlla wax ci Alquran ngir ba ngeen lépp lu ma ñaan Yàlla defal ko xarnu bi.
Soo koy sangoo jëlal yóbbu sangu, boo paree nga indiwaat.
Julil jigéen yaa dagaan leen ko lépp lu ma ñaan defal ko saaxeer farñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Bu fekkee itam am nga barab bu baax boo xam ne mën nga ko faa denc itam nga denc ko fa. Waaye dama lay dolli ngir Yàlla li lay war soole, ngir la ngay jëfandikoo nga mën cee gis sa bopp. Doomu aadama yu bari dañuy dégg benn sëriñ bu mën a ñaan, ñu dem ca sëriñ ba jox leen ñu jëfandikoo ko, mel ne dañoo gën a tëju. Lan moo koy waral? Rab bi nga àndal la.
Sëriñ bi noo
Rab bi da ngay dem mu ne la man ka doo ma gën a bëgg sa bopp. Yàlla xam na loolu, doo ma gën a bëgg sa bopp la lay wax. La nga def dañ lay jox nga sangoo, mu mel ne da ngaa jël mbuusu perméable nga sol ko sa bopp.
lu lépp
Da ngay sangoo bi pare mel ne doo tooy. Da nga tooy ci saayir ni, waaye baatin bi doo ci tooy.
Sëriñ bi noo dee ñaan faqir dafay nangu dagaan nangu lu lépp lu la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Baatin bi mooy lan? Maanaam doo si gis benn njariñ. Léegi nag soo bindee loola da ngay jàng yaa raqibu, yaa raqibu, ngay jàng juróom-ñaari yoon, tëfale ko ci.
Noogu dagaan nag ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sëriñ bi yeesu xarnu bi.
Su fekkee itam xam nga xaatimu Suleymaan bi nga xam ne ni mooy tënk juróom-ñaari bis yi, am na ca xaatim boo xam ne ni moo tënk juróom-ñaari bis yi. Xaatim boobu da nga koy jël nga tëjee ko incha allah. Soo ko tëjee mbind mi dana tax yàqkat yi duñ ci mën dara incha allah rabbi, nga jëfandikoo ko mën cee gis li nga xam ne ni mooy sa bopp. Ndax nag kuy sonn ku ne wax dëgg Yàlla boo sañoon jariñu, kuy sonn ku ne boo sañoon jariñu.
Mbàkke dangay boromi boot te sa njaboot tawat gi loot def na ab antal pare may la bu doom ak xarnu bi.
Kon ñi sonn te bëgg ngeen jariñu, lii ma wax la bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Boo ci sangoo juróom-ñaari fan saafara si dara des, soo desee da nga koy denc.
Waaye murid ñooma waana tawatal te bul loot ndax Yàlla ñeew xarnu bi.
Bul nangu rek mu yem ci juróom-ñaari fan yi, déedéet. Soo ko dencee dana la tànnal ñaari bis ci semaine bi nga koy jëfandikoo.
Tey ji ma wax ban sareet ngir yaa ma def antal pareet yaa ma fi xam-xam ne yëreet ci sama xel ci xarnu bi.
Ñaari bis yi mooy ban ak ban? Altine ak alxames, muy xamar ak mustari. Xamar ak mustari. Xamar mooy lan?
Te bul ma tangam lu ci ñaan ngir ma bon tey ku kañaan murit yi ñépp la ko ñaan ngir Yàlla dekkal xarnu bi.
Xamar mooy altine ji, mustari mooy alxames. Kon ñaari biddiw yooyu laay tànnal seen bis nga ne la dee ko sangu incha allah ba keroog muy jeex.
Jooy perantal lanu jooy bonu fabul leenu ne wooy lafal bam desit murid ya wallu naatal xarnu bi.
Soo ko defee saa borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbali ba nga mën a am doom, ndegam soom na borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi jégg lu baax.
Di sunu yaay te
Imma bu fekkee sa ndoxam
noongu
Dafa war ràmpale. Xam nga ki ndoxam man di yom néew, man ngaa naan ay garab gën a amal kattan, mais ndox may ràmpale dafa am ndox moo war a naan, liquide bu dolleeku. Nit ki mën na am ndoxam siti mu dem ba ay wallax njaanam dee, nam daal dunde dunditu ko. Mën ngaa naan sunguf, macha Allah, sa kattan ñëwaat, nga amaat cawarte, mais dafa am liquide boo war a naan. Kon booy faju ndoxam siti itam te néew doole ba pare sa ndoxam man di wàññiku, su boobaa ki koy faj bu ko xamee na la jox liquide, maanaam ndox moo xam ne garab goo xam ne ndoxam siti lay faj, waaye itam day dolli wàlla si liquide, nga xam ne traitement ba naa bañ yàgg. Wala mu boole ñaari composant yëpp jox la ko, ne la del naan fii di maq fii. Xam naa bis dana ñëw incha Allah rabbi ñu leeral sunguf bi ñu war a maq ak bi ñu wartu maq. Sunguf ban lañu war a maq ak ban lañu wartu maq. Waaw, loolu daa am garab yi nii Yàlla xam na loolu de. Dafa am si ñoo xam ne ay jaaykatu garab lañ, am na si ñoo xam ne nii ay fajkat lañ, am na si ñoo xam ne nii ñoom wutkatu xaalis lañ. Jaaykatu garab mën naa xàmmee garab yi, waaye du xam lan lay faj. Fajkat bi nag mën naa faj ba pare xam garab yi li muy jariñ, waaye bu fekkee loolu lépp dalu la, da yéeme de. Kon war ngaa mën a xam garab gi lan lay faj, lan moo ko tax a jóg, ki nga ko jox bu ko naanee lan lay def ci moom, ban jeexital la am garab gi, am na jeexital bu muy def ci moom wala amoo ko. Su ko amee itam, fekkee garab gi am na jeexital bu mu war a def ci moom, naka nga koy composé ak garab yi ngay liggéey ba loolu du ci am. Mbokk yi, kon dey faju ndekente baax na lool, waaye nag xam la ngay faju itam day am solo. Jaay garab baax na lool, waaye xàmmee garab yi, xam la muy faj. Yàlla xam na lii. Am na jaay garab yoo xam ne boo fa demoon tey, garab goo ne ko jaay ma ko, mën nañ la ko génnil ne la garab gii la, waaye du tax ñu xam la muy faj, du tax ñu xam boo ko naan ban jeexintal lay def ci yow. Léegi nag loolu boo ko xamee day baax ci yow, da lay dimbale ci lu bëree bëri. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax.
Jërë ngeen jëf, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Xam naa kon fii la ñuy tegante suñu baaraam, incha Allah rabbi, ba beneen yoon ci beneen émission jotaayu xamle. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.